Baynana wa baynakum al adilla wal kutub, suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi.
Mais sëriñ ci l'islam mooy ku la jàngal, mais ku la jàngalul mënta nekk sa sëriñ. C'est-à-dire man mënu maa nekk Tamba, ma dëkk Tamba wala ma dëkk Dakar, waajoo xam ni man damaa réclamé war rek mun na mooy sama sëriñ, moom mu dëkk Tamba, man ma nekk Dakar, musuma jàngal, jàngalu ma nu ñu jàppee, jàngalu ma nu ñu tiimee, nu ñuy sangoo set xamalu ma ko, su ma yàqee sama jul nan laa koy réparé xamalu ma ko, alxuraan jàngalu ma nan laay jàngee alxuraan, xamalu ma nan laay tuddee Yàlla. Mu nekk Tamba, man ma nekk fii, damay jékki-jékki dem seeti ko jox ko dara. Su ma demee sax du ma wax jàngal Faatiha ma corrigé wala jàppal ma xool ndax mën nga jàpp. Relation bi sama digganteeg moom mooy moom damay ñaanal ma koy yónnee xaalis. Léegi ñu ne kooku mooy sama sëriñ. C'est-à-dire façon sëriñ boobu amul statut ci l'islam, l'islam reconnaître ko. Soo ko doon wër ci texte yi, alxuraan ba mu jeex, 114 souraat yi, 6236 versets yi, 1025 lignes, 605 pages yi nekku ci, ñëwul ci biir. Boo ko doon wër ci xadiis yonent bi doo ko fa fekk.
Bismillah, barke borom Touba. Vraiment man Diallo jaaxal na ma te Diallo ni mu dëgëree fit moom bu toogee ci kanamu nit ñi day mel ni day rakkaaju. Xool ko ni mu limee alxuraan naan nangami saar nangami liiñ nekku ca. Boo demee ci téere xadis yi doo ko ca fekk. Sëriñ boo xam ne nii da ngay ñëw mu ñaanal la, sëriñ day jàngale diine. Léegi maa ngi ci Majmuu Zawaahid wa Manbaul Fawaid bu Alhaythami, volume 19 laa nekk. Boo demee xadis 16633 ci tabon bii ma yor, am na yoo xam ne ni 16674 la ne. Ñu jëlee ci Anas ibnu Malik, an Anas ibnu Malik xaala xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na lan taxluwal ardu, suuf si du rafle mukk di am, du dañ mukk di am, min arbahina rajulan, ci 40 góor yàlla yoo xam ne nii misla xalili rahman, sama turandoo, dañuy mel ni yonent yàlla Ibrahima ci daraja, maanaam dañuy taxaw taxawaayu yonent yàlla Ibrahima. 40 nit, suuf si du dañ mukk di ko am ba instant bi ñu ngi koy am. Fa bihim, ci ñoom, ci seen barke, tus xaw na la leen yàlla di sottilee am ndox, di leen tawalee ci seen barke ñoom. Wa bihim, te ci ñoom ñooñu seen barke ñoom, tunsaruna, la leen yàlla di dimbalee. La ilaha illallah. Maa maata minhum ahadun illa abdalallahu makanahu axara, kenn du faatu ci ñoom lu dul ne yàlla daa jël place booba waajal keneen ku baax ba mu tolloog darajay xalilu rahman mu jox ko ko. Maanaam 40 yi duñ dañ mukk ci kaw suuf, feek suufa ngi am rek, feek àddunaa ngi am, 40 góor yàlla yoo xam ne ni ci seen barke la leen yàlla di tawalee, ci seen barke la leen yàlla di dimbalee. Léegi sëriñ yii ban téere lañ jàngale Omar Diallo? Ndax sëriñ yii maanaam ku leen fi bàyyi te yàlla di leen di ñu tawalee ci seen barke, di ñu dimbalee ci seen barke, nooy def nga ne amut ci téere hadis? Ay Omar, ragalal yàlla te bàyyi waxi wahabis, damay bañ a wax bàyyi meew. Léegi xaala Saxiid ne wa sami'tu Xataada, dégg na Xataada yaqoolu mu ne las naa nasukku anal xasana minhum, ñun de duñ sikk sàkk ne xasan, yax ni xasanul basri, nee na xasanul basri ci ñooñu la bokk, ñoom sikk sàkk wuñ ne ci la bokk. Te fi mu ne nii fii ko Xataada teg ba ne xasanul basri ci ñoom la bokk, ñun mën nañ ko faa teg, ndax moom yónnent bi waxu ko ko, yàlla waxu ko ko, dakaa yaakaar rek. Ñun buñ yaakaaree ne suñ sëriñ si am nañ daraja jooju nag, kan moo nu ko mën a tere? Te xadis bii bu wér la, rawaahu Tabaraani fil awsat wa isnaaduhuma xasan. Nee na Tabaraani indi na ko te isnaad bu wér a wér a wér, bu maanaam bu xasan, nga xam ne dañ koy ixtijaaje, dañ koy mën a istilaaloo, dañ koy mën a tegtaloo. Waa léegi ñëwal nga leeral ñu 40 nit ñi ñan lañ, ndax dañuy jàngale ab téere. Ay Omar, même buñ demoon ci alxuraan, ah, yonent yàlla Muusa ak Xadir, fa wajada abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Ban xam-xam la Xadir doon jàngale? Ban téere la doon tëralaate? Xaala Muusa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushdan. Ban xeetu xam-xam la ko doon jàngal? Ban téere la ko tëralal? Ni ñoo soxor ñii. Léegi maa ngi ci Sahihu Muslim, xadis 4793 ci téere bii ma yor, Sahihu Muslim. Bu dee ñuy dem Google moo tombeek xadis 1851, 1851, 1851. Dama koy gàttal, mooy jamonoy xarraa, xew-xew ba fa amoon ci diggante Yazid ibnu Muawiya ak waa Médine. Abdullah ibnu Omar moo ne dégg na yónnent bi mu ne man xalaxa yadan min taaxatin, képp ku lànk bañ a topp ki fi yàlla teg, laqiya laaha yawmal qiyaamati laa xujjata lahu. Bii mën nañ leen koo baal, waaye dane waman maata, képp ku faatu, walaysa fi hunuqihi bay'atun, te jaayante woo kenn, yonent bi nee na maata maytatan jaahiliyatan, dee nga Ci ak jaahiliya, maanaam dee nga ci ceddo. Maanaam yéen, ñun moom ña ngi jaayanteeg sëñ Muntaxa Basiiru, ñun murid yi. Waa Tiwaawan ña ngi jaayanteeg sëñ Mbay Si Mansuur, yàlla na fi yàgg téer. Waa Medina Baay ña ngi jaayanteeg sëñ Maahi, laa yéen yi noonu, ñeneen ñi noonu. Yéen dama leen di laaj, lii ab question la rek. Yéen wahabis yi, ku ngeen jaayanteel ak kooku ban téere la leen tëralal, ak ndax jaayantewu leen? Bu ngeen jaayantewut, lu ngeen xalaat ci deeg yi nga xam ne bu ngeen ko faatoo ci ceddo ngeen dee? Te xadis bi mu ngi ci Sahihu Muslim, di xadis bu wér, 1851 ci ñuy dem Google, ci téere bii ma yor 4793. Diallo, bàyyi caaxaan. Diallo, bëgg a wedde ay tariixa ak seen kilifa diine yi war na tax ngay meew nag naan nekkul ci xadis yi. Ñun liñ ne dañ ci am dalil, yéen kay yéen amul dalil ci li ngeen ne. Critiquer rek, tegu leen dara, liggéeyu leen Yàlla dara, amu leen benn résultat. Ay poqus ngeen di tabax ay jumaa masjidan diraaran, nga xam ne fan xaara bihi fi naari jahannama bu ngeen defoon ndànk. Ah, seen conférence yi. Léegi ma daaneel ci, dégg nga maam, lii Mor Kébé yi ngeen di laaj cotisation yi ngeen di laaj, ak Omar Sall ziyaare bii ñu ko doon ziyaare di laaj cotisation 1000 francs, lii fan ngeen ko teg? Lii daa mel ni da ngeen a bëgg ñun ñu bàyyi suñu sëriñ si ñëw ci yéen di leen jox. Léegi maa ngi laaj ñaari affiche yi, lan moo ciy dalil ak fan ngeen ko teg? Ndekete da ngeen exploité oxte yi ak ax yi. Jërëjëfe borom Touba. Bismillah, barke borom Touba. Troisième épisode ci leeral pas-pasu wahabis yu bon yi nga xam ne dañuy jàpp suñu borom di ko fontoo, di ko saxalal melokaan yi gën a ñaaw. Tey maa ngi ci seen benn delluwaay bu ñuy wax ibtaalu tawilaat li axbaari sifaat bu abi Yaxla Muhammad ibnu Xuseyn ibnu Muhammad ibnu al Farra. Boo demee page 227, dafa indi ab xadis ne inna Allaha, naka Yàlla, lama faraxa min xalqihi, ba mu noppee ci bind mbindeefam yi, istawa ala arshihi, daa dem yemoo ca aras, wastal xaa, mu daa di wéeru. Ay waa ji, ay waa ji le, wastal xaa, mu daa di njoosu, jàpp njaax, wa wadaxa ihdaa rijlayhi ala luxra, daa di tegale ñaari tànk yi. Laa ilaha illallah, subhaanallahi xamaa yasifun. Ay waa ji, waxaala, mu ne moom Yàlla, innaha laa taslihu li basharin, lii dootu yell ci benn mbindeef mu koy def, njoosu tegale sa ñaari tànk. Moom nag ma ngay wax ne, mu ne ilam, na nga xam ne anna haadal xabara yufiidu ashyaa, naka xibaar bii ne Yàlla dafa njoosu tegale ñaari tànk yi, daa làmboo ay mbir de. Min ha, bokk na ci jawaazu itlaaxi listilqaay alayhi, dagan gum dagan nga itlaax, maanaam wax ci njoosu gu suñ boroom njoosu tegale tànk yi, daal di jàpp njaax. Laa ilaha illallah. Ay waa jële. Mais nag laa ala wati listiraaxati, déet ci anamuk noppalu, waxuñ ne Yàlla day noppalu de. Balli fi ne kay ala sifatin laa taxxilu maanaaha, ci melokaan la woo xam ne nii ñun duñ jéem a xam di jéem a xalaat nan la mel. Da ciy dugg de, xaar leen tuuti rek. Ndax nee na wa anna lahu rijlayni, Yàlla am na ñaari tànk. Ay waa jile, kama lahu yadaan, niki ni mu amee ñaari loxo moom suñ boroom. Wa annahu, moom Yàlla, yadahu ihdaahuma ala luxra, da leen di tegale te jël benn tànk bi teg ci beneen bi, ala sifatin, waaye ci melo woo xam ne nii laa naxiluha, ñun duñ ko jéem a xalaat. Ñii est-ce que ñu ngi xalaat? Yow nee nga day wéeru jël benn tànk bi teg ci beneen bi ba pare ne duma ko xalaat. Yàlla ñu Yàlla musal ci lii. Mu ne is ngir laysa fi xamlihi ala zahirihi ma yuxilu sifaatihi, déet jël gi ñu koy jël ci zahir bi di ko wax ci kaw, maanaam melokaanu kaw wi, loo xam ne nii day jomb ci melokaanu suñ boroom, amul de. Li anaa, ngir naka ñun, laa nasifu zalika bi sifaatil maxluqina, jéemuñ koo melal ci melokaanu mbindeef de. Bal li fi ne kay nutlixu zalika kama atlax naa sifatal wajhi wal yadayni, dañ koy tudd, maanaam di ko itlaax niki ni ñuy waxee ne Yàlla am na xar kanam, niki ni ñuy waxee ne Yàlla am na ñaari loxo. Ay waji, laa ilaha illallah. Waxal xa aadama biha, ak bind gi Yàlla bind aadama ci melokaanam, wal istiwa alal arshi, ak dégg nga maam Yàlla yemoo gam yemoo ca aras. Wa kazalika, niki noonu, jaaza nazaru ilayhi, dagan na gis ko moom suñ borom, laa fi makkaanin, waaye déet ci bërëb. Wa kazalika, niki noonu, isbaatul wajhi, saxalal xar kanam suñ borom, waaye laa xalaa sifati lati hiya mahudatun fi shahidi, déet ci melokaan woo xam ne nii moom lañ miin ci li ñuy gis. Waxuñ ne noonu la demee de, waaye daal dañ naan Yàlla am na xar kanam rek. Wa kazalika, niki noonu, al aynu, bët. Man fii laa yem. Maanaam laa ilaha illallah, Yàlla lañ wax ne dafa njoosu, maanaam wéeru tegale ñaari tànk yi, di ko di dëggal affaire yi, di ko saxal. Te nii ma la koy mënee, boo demee ci Usaymin ci maanaam Fatxu Rabbil Bariyati bi taxliisil xamawiyati, téeréem bi moom Muhammad Ibnu Salih Usaymin, nii nga ko fay fekkee. Boo demee ci Ibnu Xayim, Ijtimaahul Juyuusil Islamiya, nii nga koy fekkee mu indi fa hadis bi.
Ay wahabis yi, lu ngeen deseel suñ borom léegi day wéeru, tegale ñaari tànk yi, njoosu, jàpp njaax. Yàlla nañu Yàlla musal ci seen pas-pas bi. Te lii kat mooy seen tawhid ji ñuy woote kat. Yéen a bon. Lii yahud yi sax rus nañ koo fas ci suñu borom. Yéen a torox. Yàlla na Yàlla jéppi wahabis yi, Yàlla na Yàlla mere wahabis yi, Yàlla na Yàlla een wahabis yi, Yàlla na Yàlla sori wahabis yi, Yàlla na Yàlla génn ci wahabis yi, Yàlla ñu Yàlla musal ci pas-pasu wahabis. Boo leen déggee ñu naan tawxiid, tawxiid, alxuraan ak sunna, billaay ku leen topp ab xërëm lañ lay jaamuloo, parce que Yàlla juy njoosu, tegale tànk yi, jàpp njaax, di wéeru. Wax dëgg Yàlla am Yàlla jooju daal ñun xamuñ ko. Ñun Yàlla mi ñu xam mooy rabbu samaawaati wal ard, laysa kamisli shay'un wa huwa samiul basir. Kon ma yemale ko foofu, quatrième épisode. Wahabis yi saxalal nañu Yàlla muy wéeru, tegale ñaari tànk yi. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.